Jaamu Yàlla ci dimbali ko. Xam nga ci logique gu xel doomu aadama, ginnaaw da ngay wut ndimbal, ndimbal li moo war a jiitu nga soo ko song jëf ji. Te Alxuraan moom dafa mel ni dafa ñëw bàyyi logique gu doomu aadama, tudd ne ñu ngi lay jaamu ba noppi soog a wax ne xam nga day mel ni la médecin après la mort. Xaar bay waa ji dee nga wuti médecin, jaamu nga ba noppi ne léegi yaa ngi maa ngi sàkku ndimbal. Ci ku déggul mu ne fekk du noonu. Bu njëkk bi mooy jaamu Yàlla bi kóllëre la boo xam ne dépôt la bu la Yàlla dénk nga war ko def. Kooku mooy cëru Yàlla ci yow, moo tax nga njëkk ndimbal li nag yow yaa ko soxla, moo tax nga mujjee ko. Ndax dépôt ba Yàlla dafa wax ne inna aradna lamanata ala samawati wal ardi wal jibali fa abayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al insaan. Dama jël charge bu diis teg ko ci kaw asamaan ak suuf ak doj yi ñu bañ ko yenu ngir ragal ne duñ ko mën a doxal. Du bañu caay-caay wala bañu féetéerlu. Doomu aadama ñëw posé candidature am ne moom yenu na ko. Loolu nga waxante war ak Yàlla ne yenu nga ko nag, moo tax loolu nga njëkk tudd. Moo tax gis nga logique gu doomu aadama ak logique gu Yàlla bokkuñu. Nga daal di taxaw temm ci joxe lam la waxoon, jiital ko. Bu ñaareel bi mooy aji wax ji bi mu jëlee jaamu Yàlla bi askane ko ci boppam, waxul ne Yàlla jaamu, dafa ne ñun ñooy jaamu. Dafa mel ni ku xaw a li nga jimaangu, xaw a gis boppam, xaw a mel ni moom tekki na dara ba dara mën a bàyyi ko moom, mu xaw a tiit nag ne ko ah waaye mënu ma la jaamu kat, wa iyyaka nasta'inu. Moo tax ñu ne iyyaka na'budu mooy sharia, zahiru shariati. Iyyaka nasta'inu mooy xaqiqa yëg bi nga yëg ne en réalité yow jaamu wuloo Yàlla mooy jaamu. Ndax jaamu gi mënul mot lu dul Yàlla dimbale la, dëppale la, jox la ci ndigal. Bu ñetteel bi mooy jaamu ci la jaam bi di jaaree ba jege Yàlla. Waaye ndimbal li ngay sàkku nag moom ci jaamu gi la la jëmee, waaye jëmewu la ci Yàlla. Kon jaamu gi moo ëpp doole. Moo tax bu njëkk bi gën a yitteel. Secret ñeenteel bi mooy moyen la moom jaamu. Moyen nag li ngay jottali ko moom ngay jiital ci sàkku aajo. Aajo bi mooy ndimbal li ngay sàkku. Ndax soo jiitalee moyen bi ngay jiital ba noppi soog a sàkku li ngay sàkku, nee na li ngay wut ci lay gën a yomb. Loolu moom xam ngeen ko sax ci àddina moom. Moo tax bu ngeen def seen demande yooyu da ngeen di tagg waa ji lool. Je sollicite xaw ma ko près de vous yooyu. Bu juróomeel bi mooy dañu sàkku jaamu, dañ ko sàkku nit def ko, defal ko boromam. Ndimbali nag jaam yi ñoo koy sàkku ci seen borom. Jaamu gi Yàlla moo sàkku yow nga defal ko, ndimbali yow yaa koy sàkku. Ci wàllu nit Yàlla yi toujours nag li Yàlla sàkku ci yow moo am priorité ci yow li ngay sàkku ci moom. Gis nga diggante ñaar yooyu. Moo tax nag li jaam bi di jiital li Yàlla bëgg ci moom, loolu mooy gën a wane ne jaam bi dëggu na ci jaamu gi muy jaamu Yàlla. Waroo tëb jiital sa soxla yow. Li Yàlla bëgg ci yow sant la ko, moom nga war a njëkk a jiital. Soo paree nag soo ko wax sa soxla. Bu juróom benneel bi mooy jaamu dafa war, munul ñàkk, kenn mënu ci génn. Dégg naa fan yi koy fen ci dunya naan yonent bi waxul kenn ku julliwul yéeféer nga. Waaw, surtout naa Fallou Cissé yéeféer la, non Baye Fall yi rek la la mu ne nit ñi dañuy jaawale xadis bi. Li yonent bi ne ma ba di dox diggante jullit ak yéeféer mooy bàyyi julli, gaa yi koy firee nu leen neexee. Ma ne ko bàyyil boobu xadis, waxal beneen bi gën a leer. Man lam yusalli faqad kafar kay wax na carrément ku jullit yéeféer nga. Gis nga jaamu Yàlla dafa war, yemul ci war, maanaam amul fenn foo mën a jaar ba négocier di joxe xaalis wala di tërbiyewu nit ba doo jaamu Yàlla, amul. Loolu tax ñu jiital ko. Moo tax moom sax moo nekk cause principale nekk bi tax Yàlla bind jaam nit ak jinne. Loolu tax moo gën a yelloo ñu jiital ko. Bu juróom-ñaareel bi moom moo gën a dëppoo ak ñu fay la ci donte doo ci laaj fay. Ku def dara wala ne am dara, waaw kay, ku defu dara du am dara. Waaye nag boo gisee ñu mujjee ndimbal it, ndimbal moo gën a dëppoo ak phrase bi war a topp ci iyyaka nasta'inu, te mooy ihdina siratal mustaqim. Nga gis ne Yàlla lu mu def rek am na tamu def, ndax foofu da ngay sàkku Yàlla teg la ci yoon wi, teg ci yoon nag loolu Yàlla rek moo koy def jàmm. Moo tax Cheikh bañ ko laajee ndax maam Adama yonent la, mu ne waaw, ndax dafa am ñu bind nit yonent seen al wàcceegul. Cheikh foo ko sukkandiku radiyallahu taala mu ne ci Alxuraan. Fu mu nekk ci Alxuraan mu ne Yàlla daf bi mu ko wàccee daf leen imma yaatiyannakum minni hudan, bu fekkee njub dikkal na leen, faman tabi'a hudaaya, wax ca lam ca wax. Ñu ne Cheikh laay jooju ñoo ci déggee ne maam Adama yonent la, mu ne njub daf dul bàyyeekoo ci lu dul Yàlla. Ñu ne ko waaw loolu d'accord nañ ci. Mu ne te kenn du wax ak Yàlla te doob yonent, te boobu ab yonent amu fi, kon maam Adama mooy yonent bi. Bu juróom-ñetteel bi mooy tàmbaleeg lislaam. Lislaam fi mu tàmbalee mooy nga jël jaamu Yàlla jagleel ko Yàlla.
Fexe ba mucc ci bokkaale, loolu mooy départu l'islam. Maa tax ñu ne la balaa nga ci dugg nga wax ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna rasulullah. Boo fa jógee rek ngay soog a jël ndimbal di ko jagleel Yàlla ndànk-ndànk, mais kenn du dugg ci l'islam ñu ne la par force da ngay bàyyi lépp wét ci ndax du balaa nga cee àgg day fekk nga sori lool. Moo tax nekk ordre bi Fatiha indi sax mooy ordre bi jaar yoon, jiital jaamu soog a toog ndimbal. Bu juróom-ñeenteel bi mooy ndimbal, wolof nee na ci fekk loxol borom. Kon xam nga ne jaamu gi mu war a jiitu, boo jaamu wuloon kenn du la dimbale, dañu xam ne yaa fus. Bu fukkeel bi mooy kenn ci ñoom ñaar benn bu nekk mook moromam nekk mënuñu teqalikoo. Waaw, boo ci mën jiite rek, ndax ndimbal li dafa am lu koy tànk koy sàkku ji, mooy jaamu gi. Jaamu gi mënta sotti ndimbal amul. Waaw, nee na moo tax mi ngi mel ni rek nga ne fay naa la sama àq, fay nga ma sama àq, kon rafetal nga jëm ci man, wala nga ne rafetal nga jëm ci man, fay nga sama àq, ñoo yem képp. Fukkeel ak benn bi mooy maqaama ñi soobu jëm ci Yàlla, ci iyyaka na'budu la yem. Ñi soobu te àgguñu ci iyyaka na'budu na yem. Jaamu Yàlla ñëpp ko man. Ginnaaw gi nag ngay soog a sàkku li ñuy wax cëmkiin, sax fa nga xam ne dootuloo jóg ci jaamu. Loolu boo gisee ñu wax la ko, dañ na la cant bi ñu tàmbalee Faatiha muy alhamdu, cant nekkul ci làmmiñ de, lekk ba rek rek ne alhamdulilah, loolu taxul sant Yàlla. Nee na cant mi ngi tàmbalee ci nga commencé yëngal sa bopp, sa yaram ak sa xel ak sa ruux jëm ci sa borom. Te loolu la taalibe bi wut Yàlla def ki soobu. Moo tax bakkani kii soobu ci Yàlla bu xasee sell, xolam bi dem ba mel ni seetu set wecc. Xam nga seetu bu tilimee doo ci mën gis sa bopp, wala gisiñ ba du rafet. Bu boobaa ci la leer yi nga xam ne ci la Yàlla taxawee ci say mbir, leeru inaa yooyu nga xam ne mooy waral nga bokk ci ñi Yàlla xaritoo, ci lay soog a feeñ nag. Bu boobaa sa bakkan bi dana mën a féex set wecc ci mën a sàkku Yàlla. Mais feeg dindi woo loolu, moo tax Cheikh bi muy firi lan mooy ël muridu, mu ne ël muridu mooy taalibe, mooy koo xam ne xam na Yàlla la mu yelloo ci màggal ak jaamu, xam ne lu Yàlla nekke nit warul am benn seconde bu xelam nekkul ci Yàlla. Moo tax taalibe njëkk a jafe balaa nit a mat sëriñ. Mu ne nga yëg ne nag ne yow mënoo ko, te boo dundee ci xaal bi ngay dundee boo faatoo musiba dana la dal. Nga ne naa wuti sëriñ ndax mu jëlee mooy ci xalaat bi may xalaat affaire addina ak yu soof yooyu. Loolu mooy taalibe. Waaye feeg nag loolu nekkul sa état d'âme nga di ko dund, boo ne taalibe ngi da ngay nax sa bopp rek. Parce que da nga ñëw, waaw, loolu andi sëriñ lasraar yi. Waaw, taalibe bi dafa ñëw fekk bànneexu àddina mu fees del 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 ci bopp bi, mu ñëw naan sëriñ bi ñaanal ma ci lii, defal ma lii, defal ma lii. Boo defee duñ dem mukk, ndax moom génneegul boppam ba léegi, génneel bopp bi ci àddina. Te taalibe mu njëkk dem.
Loolu dama nett bés ne sëñ Amady Ndiaye, gaa yi dañ ko doon wax ñaanal ma nekk
Waaw, ci mun a waaw, dëgg la de.
naa leen ñaanal ngeen nekk sëriñ. Waaw, boobu moom.
Mu ne taalibe mooy koo xam ne bëggul dara, te wax na dëgg gars yi el muridu allazi la yuridu mooy ko amul bëgg-bëgg. Boo amee bëgg-bëgg rek doo taalibe.
Xanaa kon ngeen nekk sëriñ yi man kon sëriñ yi Sénégal yi.
Yàlla te nga àgg ci sëriñ. Sëriñ Sénégal yi waa di sol kii yëpp dox. Waa ci Sénégal. Waaw, sëriñ bi nit Yàlla yi wax nag da ngay jaar ci taalibe soo ko dégg sëriñ. Moo tax wolof ne kaala ci ndigg lay njëkk soo ko mujj ci baat. Boo dof dof loo ba mu njëkk ci baat bi dana dellu si waat ci ndigg li mar di taali. Nee na bu boobaa nag ci la bakkan bi gisee nekke nit mënul nekk ci lu neex ci lu neexul. Ndax bu boobaa da nga xam ne nekk xéewal yemul ci xaalis ak wér gu yaram ak yi gaa yi wax xéewal, déedéet, da nga yëg ne monde bi yëpp xéewal la. Ata Seydi Malik ne wa asbaga alaykum maash wa asbaga alaykum ni'amu zahiratan wa batina, sotti na xéewal mi ci seen kaw ci biir ak ci biti. Moo tax benn ay fekk benn wali yu mag ci biir benn grotte ca doj ca suuf benn kaaw, ngay dégg muy sant Yàlla rek ba cant gi jaaxal ko, mu ñëw fekk ko ndeysaan nekk gumba la, patt la, te kii la, ngaana la, yor siti. Mu ne ko yow xaal bi nga nekkee di sant sa borom. Mu ne ko lii man bépp doole yi ngay wax, xéewal dëgg-dëgg du yi ngay wax, sant gi ma koy sant muy xéewal. Moo tax nee na bakkin bi su àggee foofu day gis xéewal Yàlla ni mu sotteekoo ci moom lëw lool, gis ne Yàlla ni mu ko bëggee amul fu mu yem, mu sant ca Yàlla nag, moom dootul xàmme. Gis nga Ibnul Farid moom dafa àgg ci Yàlla ne ko loo ma def baax na, moom la sëñ Malick Sène daan wax, ñoom lépp yem ci ñoom. Nee na moo tax day sant Yàlla fu mu toll te dootu ko fàtte. Maqaama boobu soo ca àggee nag ci la la Yàlla commencé wuññil kiiraay yi, waaye day fekk nag mu am ay rideau yu dox ci diggante ak affaire bi. Mu ngi mel ni yooyu gars yi def ñuy def film campagne yi, maa ngi dañuy jël benn espèce su sër, waaw, xam nga ci ngay seetaani film yaa ngi gis, waaye mais ñëw ci ginnaaw kiiraay rideau bi.
Am na maqaama yu gën a foor yooyu. Moo tax nee na ci ginnaaw rido yi tedd nga Yàlla yu jafe yi mu lay wan lan mooy maanaam dëgg-dëgg rabbil alamin bi njàngoon ci Faatiha. Ngay gis nii film Yàlla di la wan monde yi, xam nga waxoon naa leen 124 000 monde moo am. Yàlla nag commencé léegi yamatoo ci jàng ko ci kayit bi, waaye boo ko waxee da ngay jàkkaarloog nga gis mu lay wan monde sàngam, monde sàngam. Nee na foofu it soo fa àggee nga commencé gis ne que lu dul Yàlla su nekkul néant it jage na ko. Néant mooy lu amul, jeex na ci tubaab. Nga commencé nag nekk yoo nekk mbindeef yëpp mi ngi mel ni prise boo roof rek, Yàlla moo ko roof, bu ko roccee rek dootuñu am. Nekk kon mbindeef yëpp dañu soxla Yàlla jamono bu nekk. Loolu moo indi baatu rabbil alamin tarbiya boobu muy junj foofu. Boobu soo ca àggee nag ci nga xam ne nekk yoo bakken bi soxla na ñu setal ko ci lépp luy tax mu du mooyu Yàlla. Soxla na ñu setal ko ci lépp luy tax mu wéeru ci keneen ko dul Yàlla, ndax nekk ka ngay wéeru moom ci boppam ñun ñaar yéen a yem. Maa de Saaj Maalik wax ne walaw la sukunul alamina li xayri yaanu lilaahu xaribu. Su nekkuloon li nit mbindeef yi wéeru ci leneen lu Yàlla, kon ñu gis Yàlla ak seen bët yi nii. Bu boobaa nag soo ca àggee wéerootoo ci lu Yàlla, nee na ngelaw pii Yàlla ba soo ko commencé upp ci yow nag, mu commencé wan la ñeewent yi nga xam ne turam Rahmaan ak Rahim moom lay wane. Ci la bakken bi soog a mën a yéeg nag di gis leer ya nga xam ne ñooy melxati bàyyi ko ca màggam nga. Waaye ba léegi nag am na rido bu fi dox, waaye ci taaram la ko jaaree, rido taaram, taar bi rido la, waaw, daana am jamaal ak jalaal. Nga soog a dem nag ci nguur dëgg dëgg, loolu mooy nguur. Boo àggee ci maqaama dootoo wéeru ci lu Yàlla rek, yaa ngi soog a dégg nguur, ndax kenn mënatu la daaneel. Moom la sëñ Babacar daan wax ne feeg déggu leen Yàlla daanu na, du ngeen dégg Babacar daanu na. Bu boobaa nag nee da nga bakken bi day woote ci làmmiñu loru, nekk ci maqaama li Yàlla nar a wax bis pénc, sa bakken bi commencé di ko wax boppam fii naan li ma nil mulkul yow. Kan moom bakken bii tey? Ñu ne xanaa Yàlla. Bakken boobu àgg na ci jébal boppam Yàlla. Nga ñëw nag ne Yàlla, au lieu nga dem di naan diw jébalu naa ci yow, da ngay ñëw ci Yàlla ne ko jébal naa la sama bopp, jël na sama lépp, jublootuma dara lu yow. Boo ca àggee nee na ci ngay soog a àgg ci Yàlla nag, nga soog a xuus nag lëgg-lëgg àgg ci Yàlla. Yaa ngi teeree ji ci maqaama nag jàkkaarloog jëmm ja nag. Bu boobaa woote gi ngay woote ne da ngay jaamu Yàlla mi ngi soog a wér, foofu ngay soog a àggee ci iyyaaka na'budu. Moo tax ñu waxoon la kii sóobu ci iyyaaka na'budu la terminé. Léegi nag boo àggee nag da ngay toog di contempler, léegi passé nga sóobu. Moo commencé nag ci wa iyyaaka nasta'in. Moo tax bi yonent bi leeral Fatiha tuddee ko julli, mu ne alhamdulilah bari maliki yawmi diin Yàllaa ko moom. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'in, maag jaam bi ñoo ko séddoo. Iyyaaka na'budu jaam bee ko moom, moo tax kii sóobu fa la yem. Wa iyyaaka nasta'in man maa ko moom, jaam bi lu ma ñaan ma may ko, nga ñaan ko mu teg la ci raay bi. Moo tax mu ne xanaa gisuloo sangu mbindeef yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey soppe Yàlla ni mu junjee maqaama boobu ci bi Yàlla wax rañaan gi, dafa ne subhaanallazi asra bi abdihi laylan. Gis nga bi abdihi la wax, jaam dëggantaan bi nga xam ne àgg na ci ubudatu di jaamu Yàlla, gis ne Yàlla mooy jaamu boppam. Ndax dañu wax ne Yàlla mosul dañ di jaamu boppam, ndax bi mbindeef yi amagul it Yàlla ngi doon jaamu boppam. Ñu ne loolu na mën a amee, ñu ne jalaal ak jamaal boobu ñoo fi nekkoon. Waaw, nee na nag mu ñaanee ko ci wa iyyaaka nasta'iin.
Jalaal ak Jamaal ay tur la, melo Yàlla, melo yu nekk jëmm di jaamu Yàlla.
Ay melo Yàlla neen, melo mooy jurtu. Waaw, jaamu lu dara lu tagg rek, jaamu bul foog ne mooy kàbbar ni. Wa iyyaaka nasta'iinu, yow rek neen di dimbali ko, ihdina ñu gindi ak siraata pont bascule ba, siraata ak sabil bokkuñu, bokkul ak tariq. Pont bascule lay firi. Ñi nga xam ne camion bu yégee ci pont bascule ñu xam ñaata poids la moom camion bi ak marchandise bi mu ci def ak yooyu. Noonu la jaam bi su yégee ci sharia, aarif bu xam Yàlla daal di xam na lan la am ci défaut ak lan la am ci qualité, kooku moo la mën a sóob ci fii Yàlla bi. Loolu moom leen di wax temkiin. Sëriñ bi dafa am bés ngi firi burdu bi yàggee wa shadda min saxabin ahsha wa tawa taxta nu nga ko waxati taxta alxijaarati kashfan kashfan mutrafal adami. Mu am maqaama tamkiin ci zahir bi, mooy borom àgg ci maqaama boo xam ne añ ak ñàkk añ la yemale, reer ak ñàkk reer, ndékki ak ñàkk ndékki. Waaye ci baatin bi rek loolu soo amee ci zahir dañuy xam ne am na doole boo am ci baatin, moo tax nga ñëw ba nga yemale ñaari. Mu nekk ci wa iyyaaka nasta'iinu nag ihdina siraatal mustaqim. Mu muslu ci safaanu maqaama tamkiin, mooy telwin nit ku mënul toog benn place.
Sëriñ bi mu waxee loolu
Waaw, ci la waxee maqaama tamkiin.
ci la ko
Mu ne yonent boo gisee doj yi jublu ko, ne ko dañu bëgg fooy dem Ñu ànd ak yow boo amee soxla ñu nekk or nga dund nga dépensé ñu mu ne soxlawul. Kooku xam nga ne añ ak reer la yemale, añ ak ñàkk añ, reer ak ñàkk reer, ndékki ak ñàkk ndékki. Bu ko yemalewuloon ab sëñ la traqué boo ko waxee lii tabdil la, yaakaar naa ne day yaakaar ne lii mooy xutba yi sul osma bi gaa yi seet. Mu muslu ci ñuy wax tanwin, nit ko am ay melo ñu bëri mooy safaanu temkiin.
Tanwin.
Talwin ci lawnu bi firi ay melo.
Waaw,
Nga gisee lamp yooyu ci baar yi di moom la Yàlla junj nag ñi même borom melo yu bëri yi mara di taali xayril maxdubi alayhim wala daalin, ku ko def Yàlla mere la. Ngay ci lay yéegee nag muy yéeg nag sàkkoo mottaliku moom yonent bi bi mu delsee di mottilaate. Loolu moo tax julli ñu tuddee ko ne mooy yéegu waaye julli ji. Gis nga julli moo synthétise rañaan yonent bi. Ku julli rek jox neen la maqaama ku rañaan. Kooku nag jotaay yu bëri laaj boo demee ci téere wala misaab rahmat rabbani fa nga commencé ci njàppali boo jàppee wuti jàkka ja, nee na mi ngi mel ni yaa ngi bàyyi ko minal masjidil xaraami ilal masjidil aqsa. Ba boo kàbbaree léegi commencé nga xotti asamaan su njëkk, soo ko asamaan ñaareel, siggi bu ñetteel, sujjóot bu juróomeel, siggi toog toog juróom-benneel, sujjóotaat juróom-ñaareel. Jullee moom. Léegi gëstu ñeenteel bi mi ngi ci secret gestu li ñuy wax liltifaat ci bayaan. Liltifaat ci bayaan mooy nga doon wax ak ku fi nekkul ba yàgg nga teewal ko moom, wax ak jàkkaarloog moom. Xam nga da nga ne alhamdulilah mel ni Yàlla nekku fi, rabbil alamin mu mel ni nekku fi, arrahmaani rahim mu mel nekku fi, nga mel ni kenn nekku fi, nga ne maliki yawmi diin mu mel nekku fi, nga ne iyaaka nag léegi nga jëmmal Yàlla nag. Nee na foofu borom xam-xam yi jaaxle nañ foofu ci secret bi nekk foofu, doon wax ak Yàlla mel ni nekk ba yàgg nga teewal ko. Nee na loolu dana tax wax ji gën a beesaat, dana sawarloo kii dégg-dégg. Nee na ndax bi mu waxee ki yelloo cant mu Yàlla, mu melal ko ci melo yu màgg yooyu, melo yi nga xam ne ci nga xamee ne Yàlla bokk la kenn, ak aju xam-xam bi mu aju ci koo xam ne dañ ko xam muy ku ñu ràññee muy suñu borom. Ci la waxanteeg moom loolu mu waxanteeg moom ngir ñu gën ko mën a ràññee mu ndax ci melo yi mu jagoo moom suñu borom. Rahmaan rahim moom rek ko jagoo, maliki yawmi diin moom rek ko jagoo. Mais yooyu yëpp boobu yaa ngi toll ci di wut ay argument yu wane ne Yàlla mooy Yàlla. Bi argument yi taxaw ba wér nag léegi weesu nga di wut argument. Xam nga lépp lu ñuy wutal argument rek loolu teewagul, bu teewee jaragul du argument. Xam nga pour su leen doom a ngi fii teew, loolu jarul wut argument, ndax ku xool rek ne ah nekk su lee ngi fi. Waaye bu fekkoon nag nekkoo fi nag ba bëgg a saxal ne am nga xam-xam, foog mu andi wax ju bëree bëri su leen doom ni li tax ma wax ne am na xam-xam nag. Bi ñu leerale ba ne Yàlla nag ba ñëpp xam ne li Yàlla nag, léegi nag jëmm ji dafa taxaw nag, moo tax nga jàkkaarloo moom, bàyyi doon waxanteeg moom mel ni nekk fi, léegi nga taxawal ko mu sëpp ko mu teew. Nga jóge ci kumpa ñëw ci teew, mu mel ni ki nga xamoon ci sa xel léegi dafa far, dafa doon waxtaan ni far mu ne jameen nga ne ma ngoog bokk, xam nga dootoo nekk di waxati wax ju bëri. Wala ngay ubbil conférencier ni jarul ma leen koy présenté, boo waxee da ngeen ko xam, xam nga jarul leen di argument, léegi na wax rek. La nga jàppoon ci sa xel léegi dafa nekk loo jàkkaarloo moom, la nekkoon kumpa nekk lu teew. Moo tax ñu ne wax ne ba Yàlla ŋàññee dënn jaam bi sotti ci xolam ak jëmmam leeru ngëm ak leeru lislaam jébbulu, boo xam ne leer gi du leeru téere, mi ngi bàyyi ko ci moom. Ci la jaam bi yéegee rek ci suñu borom, jaaree ko ci cant Yàlla bi nga xam ne day bijji nit ay xéewalam yokku, jaam bi jóge ci lislaam ak liimaan léegi yéeg ci darajay lixsaan. Lixsaan mooy waxoon ne la ngay jaamu Yàlla suñu borom mel ni yaa ngi koy gis, soo ko gisul nga xam ne moom mi ngi lay gis. Nee na itam dëgg-dëgg jaamu mooy bakken bi bi la daan digal lu bon mujj weesu di la digal lu bon ba àgg ci di la yedd, weesu di la yedd ba far léegi woo motu ci àtti suñu borom yi. Melaw yu jaam bakken bi di womatu ci suñu borom, lii feeñ ñi ci biti nga gis ko muy kàbbar di ko, loolu moo tudd lislaam. Waaye ci biir kàbbar bi teewlu bi muy teewlu Yàlla, moteur bi ko motivé ba tax mu jóg di julli, loolu mooy liimaan. Liimaan boobu nag dafa am leer, leeram nag mooy lixsaan. Moo tax ci naabudu ci la yooyu yëpp dajee nag feeñ. Moo tax ba nga doon wax ak Yàlla mel ni nekk fi ba nga teewal ko, ñetti mbir yooyu yëpp wane ne dund nga maqaama liimaan, dund maqaama lislaam, dund maqaama lixsaan. Ndax lixsaan yaa ngi jàkkaarloog Yàlla ne iyyaaka na'budu léegi. Ba nga xamee ne Yàlla nekk jëkk buur la woon ci ba dara amagul, ci nga xamee ne nekk li teew nga di ko teg bët, ak li fa du gisuloo ko, ak li wéy ci jamono, ak li jublu si ci yëpp ci suñu borom moom Loolu amul moom. Yàlla amul lu teew ak lu fàddu, amul lu weesu ak lu jublu si, amul temps, amul espace. Moo tax nag pour nga wane ne Yàlla amul temps ak espace, nga wane ne bu la neexee nga wax ak Yàlla mel ni nekku fi, waaye bu la neexee nga teewal ko, ndax moom amul yooyu. Nee na jamtal na man nam secret bi ba mu dalee di wax ci njaal benn saar yi ba fii da doon bàkk Yàlla. Te bu dee wàllu bàkk nag, ki ngay bàkk nga bàkk ko fekk teewul moo gën a yell, ndax day mucc ci ngisal. Te dem tiim si sëriñ naan ko boo xam ne mu la bëggee, loolu jikko nit la bokk. Ah, li ci ëpp ngisal la. Moo tax booy tagg nit, yonent bi waa ji dafay romb mu tagg ko, mu ne ko rendi nga ko. Nit kenn du ko tagg muy dégg. Te nit boo koy tagg da ngay bàyyi ba mu dem. Boo koy ñaanal, ñaanal ko ci kumpa moo gën a dal. Yonent bi ne loo ñaanal nit te fekkewu ko day dal. Nee na moo tax nag te li dalee nag ci iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ba ci sa jeexu saar wi ca ihdina boobu, kooku nag moom foofu ñaan la. Ñaan nag ki ngay ñaan teew nag moo gën a yey. Moo tax nga wax ak Yàlla nag andi ko ba mu teew nga soog ko ñaan iyyaka na'budu wa iyyaka. Te Yàlla li muy nekk nekk Yàlla borom kersa la nag, ku baax la. Bu teewee noonu nga ñaan ko ni yonent bi ne Yàlla ruus na jaam tàllal ñaari tenqam yi nii mu delloo ko te defu ci dara. Moo tax ñaan du neen mukk. Benn mu defal la jëmmi li nga doon ñaan, wala mu defal la ko mu fegal la musiba bu waroon ñëw ci yow, wala mu jëncal la ko bis penc. Man tax bu leen kenn warul tàyyi ci ñaan. Mais bi nga xamee ne sant amul différence, nga sant nit mu teew ak mu fàddu. Mu fàddu sax boo ko seetloo nee na moo gën a baax, moo gën a mat. Te jaamu Yàlla moom boo seetlu ki ko yelloo mooy ku teew ku dul fàddu. Nit warul jaamu ku dul teew. Bu fekkoon ne Yàlla dana fàddu warul doo ko jaamu. Boo gisee bu julli jotee nga xam ne Yàlla ngi teew, doo ñemee faat waxtu bi mu teew a tax. Nee na loolu la yonent Yàlla Ibrahima junj, suñu borom nettali ko ci Alxuraan ne falama afalat qaala laa uhibbu l-aafiliin. Lépp luy suux daal man bëgguma, man li ma bëgg mooy loo xam du fàddu mukk, te mooy Yàlla. Loolu moo tax nag Yàlla andi cant gi moom ci anamu mel ni Yàlla nekku fi, bi dara desul lu jaamu gi nag mu indi jëmmal Yàlla mel ni mi ngi fi te mi ngi fi nekk. Ñoom ñaari maqaam yi benn bu nekk ak la mu yellool ci ni ngay indi ordre wax bi. Nee na dana tax bakkan di ko gën a neexlu. Wax ne nit ne am nañu ne xadis la, ku nuru nuru lu ay nit da nga bokk ci ñoom. Jaamukat Yàlla bi ba nga xamee ne sàkku na loolu, dafa mel bi mu ne yaakaar dafa mel ni soobu na soobu waaye gaa yi ci tudd mu jël jaamoom tudd gi mu leen tudd rek. Ndax sëñ Mari daana wax ne boo jàngee Faatiha yonent yëpp teew, te fi mu ko teg mooy da nga tudd yonent yi ci biir Faatiha. Ndéem wali yu xadir moo àgg ci maqaama mënuloo ko tudd te teewul te jaaru fi ba noppi, parce que ba yonent bi te moom wali yu la.
Baal ma rek ma laaj la ko ci maam Ibrahima ci mu naan duma jaamu luy suux. Léegi da nga mos a wax ne Bëgguma jaamu luy suux.
Waxul ne du jaamu luy suux, dafa ne bëgguma luy suux. Boo def wax loolu tudd fi jaamu, foofu la gaa yi daan ko. Maam Ibrahima passé na di jaamu ay jant ak weer, loolu dañ koy xam te du jaamu de, dafa ne bëgguma luy suux.
Bëgguma luy suux.
Ah, bëgguma ko, man li ma bëgg mooy lu dul suux.
Hada rabbi yi mu doon wax nag.
Ah voilà, foofu la problème nekk.
Léegi li ma fiy laaj mooy da nga waxoon ne ab yonent bu juddoo buy door a nekk ab liir.
Waaw.
Mi ngi am maqaam wali yu ak fa wali yu war a yem.
Waaw.
Léegi kon moom xam na ne xam na Yàlla daal.
Wóor.
Bu wóor a wóor. Léegi nag kon moom yi mu doon laaj naan hada rabbi yooyu.
Laaju ko di yow ko yaa wax loolu, waaye mu wax laaju hada du laaj di waxul ah hada rabbi di ah.
Léegi waxut hada rek la wax.
kon Laaju jant ci arab keroog wax naa ko keroog da nga déglu, jant ci arab dañ koy jigéen.
Waaw, jant.
Lu tax ne haadi rabbi na?
Dafa gis leneen lu dul jant.
Ci biir jant bi ni maam ni yonent Yàlla Muusa gisee Yàlla ci safara ne mu jaxase jaamoom ak jaamu Yàlla gaa yu baax yi waxee ci seen làmmiñ. Boo gisee ngay hëddiyal yonent bi, li nga koy hëddiyal da nga bëgg bañ Yàlla xool say ayib, jàpp ne yonent bi mooy jaamu Yàlla. Bu boobaa xam nga Yàlla daf koy nangu. Yow itam bi nga tuddee yonent yi ihdina siraatal mustaqim siraatal ladina an'amta alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhada wa salihin, yonent yëpp 124 000 yi taxaw neen, moo tax Faatiha am doole. Léegi Yàlla xoolatu la, léegi ñu ngi la boole ci biir groupe boobu nga dugg seen biir. Moo tax nit Yàlla ba ne in lam takunu mislahu fa tashabbahu in lam takunu mislahu. Riwaaya boobu loolu la andi. Kii moom ne in lam takunu minhum fa tashabbahu, su fekkee bokk ci gaa yi jéemal nuru nuru lu gaa yi ndax ñu boole la ci groupe bi. Inna tashabbuha bil kirami rabaahu ñu ne falaaw nuru nuru lu ñu baax ñi bénéfice la texe la. Mooy ba ñu julli mu ngi junj ne képp koo xam ne jaar nga ci digg yoonu teggin ak mokk mokkulu, jàpp ne yow jegewuloo pii Yàlla ba bañ di woote ngir yëggoo yëg ne yow da nga xeebu bu baax. Waa jooju jàpp ne moom tekkiwul dara, mel ni si ma abdun zalilun faqirun, kooku mooy yelloo yërmande Yàlla.
Tax mu xam ne muy jaamu Yàlla dëgg-dëgg di ko dab. Waaye heure boo yëgee sa bopp nag yàqule ko. Nee na kooku Yàlla moo koy toppatool boppam, toppatoo koo xam ne jiitu na juddoom, mu jàpp ko di ko ñoddi ca fii Yàlla yu sell ya, di ko wan ni nit di def ba wéttali ko boromam. Ci lay dem ba tappi jege Yàlla mu joggi ci kawam àgg ci salle d'honneur ba, salle d'attente di xaar Yàlla, dem ba mën a teew ca fii Yàlla ba muy tedd nga bu kenn amul, Yàlla may ko xéewal bu toll ni mu mën a waxanteeg moom. Nee na sant Yàlla dafa yomb ba nga xam ne nee na kooku coonoom bëriwul, wute nag jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla moo gën a métti, ndax julli juróom, weer woori koor, waaye sant moom dafa yomb ko dem nan maa ngi sant Yàlla, na nga def nga ne alhamdulilah, waaye demewul noonu. Jaamu gi mooy dëggal cant gi, wax wala yéene jëf moo koy dëggal. Moo tax mbiru jaamu Yàlla nee na lu rëy la, te bokk na ci baaxu aji sopp Yàlla ak ku sopp lu mu mën a doon nga nangu cee yenn coono yu mag a mag ngir bëgg sa soppe teew si. Loola tax suñu borom lënkale jaamu gi ak loo xam ne day wane ne moom teew na, moo tax nga ne iyaaka, ndax boo yëgee ne teew na rek da nga ci amee bànneex boo xam ne dootoo yëg coono jaamu gi. Léegi ñu naan Rabiatul Adawi daan na junne junne ràkk ci benn guddi.
Xam loolu teew loola ci
Ah, boo ko mënu doo dem, da ngay craqué. Ngir jaam bi jaamu Yàlla bu mu andi jaamu gi, bu koy indi jaamu gi du ci ànd ak benn yokkat, du tayal, du def dara. Da ngay mujj mel ni machine, wax dëgg yi amoon doole yi ñaam, da ngay mujj sawar sax, da ngay mujj far def ko xéewal kontaan. Waaw, moo tax waykat ba ne yow petax mi nga xam ne yaa dëkk ci àll bi ñuy wax jaraxa, nga xam ne fa doj bu mag ba fa la nekk, dama bëgg ngay sab. Li tax ma bëgg ngay sab te dootoo sonn, sama coro bi ñuy wax suwaadu mi ngi lay déglu, mi ngi lay gis. Waaw, noonu la Yàlla mel. Boo xamee Yàlla dëgg dootuloo sonn ci moom, loo def da nga koy xeeb. Nee na cant itam du dara lu dul feeñal melaw motu Yàlla, nga wan ko keneen. Wan gi nga ko wen keneen nag mooy yëg nga ne leneen lu dul Yàlla mi ngi fi. Kooku ci gis-gisi kii soobu la. Moo tax dafay jàkkaarloog ñoom moom Yàlla ci wan leen, moom cant gi moo leen di wan ki ñu sopp jagle yi mu am, mu lay waxtaan ak ñoom di leen wan yi nga xam ne moom la jagoo te mu rafet. Moo koy wax moom cant gi bu moo koy wan gaa yi sant, ñu xam Yàlla yi mu am te moom dong nga ko jagoo. Nee na moo tax su fekkee nit ki nag dafa mujj mbiram nekk takkoo si kër ba mu yóbbu ko ci ñu yëkkatil ko kiiraay ak rido yi ba gisatul dara lu dul Yàlla, kooku nag mooy gis taaru Yàlla bi nga xam ne ci lu nekk la feeñ, amul limite. Kooku mooy àgg ci maqaama bi nga xam ne day jël lépp def ko muy benn dank, Yàlla rek moo fi nekk. Mu dem nag toog ci bank bi ñuy wax ay nama tuwalu fa sama waju laa, loolu bank bu ñu toog la. Foo jublu rek boo xoolee xar kanamu Yàlla nga fay gis. Maanaam Baba Jaane ne ma cey borom bopp rëy bi. Waaw, nee na bu boobaa nag soo àggee foofu dootoo am keneen koo waxal ku dul Yàlla. Moo tax nga ne iyaaka, dafa gisul keneen, moo tax mu jiital ko it.
Waaw sëñ bi, kon xanaa mooy li ñu waxoon ne ilmu polo dañu ci mos a yër benn kii, benn waay bu doon seet Abu Yazid Bastami, di ko wër bañ ne ko mi ngi ci jàkk barab sàngam, mu dem fekk ko ci jàkk ji, benn tey machine ne ko Abu Yazid laa doon laaj, mu ne ko ah ndax te lee kon ma gis Abu Yazid 40 at a ngi nii may war Abu Yazid gisuma Abu Yazid. Kon moom dafa àgg ci fii ba toog ci sees bi.
Waaw, man na gën a xóot loolu. Waaw, dafa fanaaw. Xam nga nit dafa am leneen lu nekk ci biiram, loolu lay seet.
Moom la Abu Yazid doon seet.
Déet, wala yëpp moom ngay seet, boo ko gisee da nga koy génne nii mu nekk jëmm, nga wax ak moom di ko yedd. Boo déggee nafsu lawaama da nga xaaj ci jëmm ci ñaar, bii di yedd morom bi. Seet googu ngay seet sa bopp nag, sa bopp doo ko daj mukk, moom tekk ndeer ñoo yem. Mais mu ne mi ngi koy wër 40 at gisu ko. Nit du xam boppam mukk.
Te loolu Yàlla la ci doon seet, la ci seet.
Ah, sa bopp Yàlla nga ci seet. Man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Ku xam sa bopp xam sa borom. Nee na bu boobaa nag du mën feeñal secret moom waa ji àgg foofu loolu ca Yàlla. Sirru ida jaawaza isnayni, secret bu passé ñaari nit nekkatul secret léegi, charun ay luy tudd. Moo tax boo waxee keneen ku du Yàlla rek fii bi moom bokkatoo ci. Làmmiñam nee na dootul mën a jëm fenn loolu ci wàllu Yàlla. Kal boo xam daf koy yemale ci wax ak Yàlla. Moo tax Malick Sène mu ne booy fii ne dama bëgg araamal ci sama làmmiñ tudd tur ku dul paa bi fi mu ne, moo te mooy Yàlla. Te noonu la ko daan defee, même wali yi tudd ko du mbiram.
Nee na loolu lu ñuy mos la nag, lu ñuy wax nii rek. Te mo ginnaaw mos ba sax am na beneen mbir mu fa nekk moo xam ne nee na dafa jéggi dayoo ba xel yi sell yi mu attanuñu ko. Léegi gaa yi dem nag bay door seen dund naan maa Yàlla. Waaw, da ngay dem ba xam ne dara nekk fi loolu Yàlla. Noonu loolu ci ndemeexi njël yi la bokk. Ndemeex mooy ngelaw lu neex loolu di ëpp njël. Bu dee ci nit Yàlla yi nag ngelaw li dafa am message yu muy indi. Waaw, ñëwul rek noonu noonu rek. Nee na suñu boroom tudd naa sellam ginnaaw bi mu tuddee bés, bésu diine ba te mooy bés penc. Foofu la jógee ci kuy wax ak Yàlla mel ni nekku fi, ñëw sëpp Yàlla mu teew. Loolu ngir junj ci ne bés penc bu taxawee day taxaw ci peeru tànk, mooy li dalee ci oom bi jëm suuf. Arab bu ne nangam taxaw na ci peeru tànk mooy fi mu ne mënatul reculer. Bés penc taxaw na, buñ ne alxarbu xare bi xaama taxaw na ala saaxin mooy fi mu ne négocier amatul, xeex rek. Bés penc bu taxawee ba nga xam ne reculer amul, xam nga bu ñu dekkee kenn du amul arrière, bu nit ñi avancé rek dañuy taxañ li féetee ginnaaw kanam rek. Nee na ñëpp ñu màng leen wuti borom bi. Suñu borom yor téeméeri yërmande, benn bi la wàcc ci àddina, ci la mboole mi ngi fi yërmande. Mu jëm ci 90 yërmande ak juróom-ñeent. Bu bés pencee bi mu séddoon jaam yi fi ci àddina daf koy delloowaat ci 99 muy téeméer mu yërëm ci mbindeef. Su nekkuloon loolu boo jàngee maliki yawmi diin da ngay xaw a seey. Daa njëkk mu tudd maliki yawmi diin da ko njëkk andil yërmande arrahmaani rahim, boobu ñooy baamu ci baat yërmande ñaareel bi nag daf ko junj, tuddul baatu yërmande, mooy iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Waaw, junj rek bale moom daf ko wax carrément arrahmaani rahim, baatu yërmande bi feeñ. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin, te ñu ko dégg rek boo dimbali ko Yàlla da ngay am yaakaar loolu yërmande la. Mu toll ak xadis bi wax ne benn jafe-jafe mënul wat ñaari yomb yomb, ñaari yomb yomb yi mooy ñaari yërmande yi, benn jafe-jafe yi mooy maliki yawmi diin. Ci buntu junj nit Yàlla yi nag ñoom dañ ne bésu penc ba diine day junj maqaama fanaaw jeex ci Yàlla, ndax mooy fi bakkan àgg ba dee ci bànneexu bakkanam yi. Bu boobaa diine mooy not sa bakkan, ndax baatu diine sax day firi not. Wante wax na man daana nafsahu, ku not sa bakkan. Bu boobaa bakkan bi day génn ci yaram moom, dootul aju ci yi nga xam ne dootul suñu borom. Moom li koy saf léegi mooy lu neex Yàlla, waaye dootul ay ceeb ak ay kii, dootul gëstu. Ku dee nag dee boobu même bu fekkee yaa ngi dund sa bis penc taxaw na. Moo tax nit Yàlla yi dañu wax ne dafa am bis penc bu ndaw, am bis penc bu mag. Bis penc bu mag bi mooy li nit ñi miin, bu ndaw bi nag mooy nga nekk fii ci àddina di dund dundi ne waa barzak. Bu boobaa nag ngay soog a jógee ci fanaaw jeex tàkk ci Yàlla, soo ko def baqaa u nag yaa ngi defee ca àjjana yi jàkkaarloog Yàlla. Léegi yoratoo melaw doomu aadama, léegi melaw Yàlla nga yor. Moom la junj ci Jawharatul Kamal ne yonent bi al mutaxaqiqati li nga xam ne dafay incarné melaw Yàlla yi. Boobaa nag ngay soog a mën a boole lépp ci àddina ji ne Yàlla dong moo am, nga nekk ci maqaam boo xam ne dëggu kese lay doon, ngay jàkkaarloog sa borom mi nga xam ne moom ngay jaamu. Am na benn maqaam bu gën a kawe boobu boo xam ne nee na kooku làmmiñ ñëwu ko tudd, xalima ñemewu ko bind, kooku boo ko doon jéem a leeral day yokk lëndëm, soo ko doon jéem a jegal day far gën a sori, far gën a féete ko. Kon kooku kenn du ko laal. Ndax nee na waykat beneen su fekkoon dafa am mbubb moo xam ne dañ koy ràbb ci 20 xaraf ak juróom-ñeent ci kawe du tee pour bëgg a leeral, ndax araf yi 29 la, nee na du tax mu leer, day far gën a gàtt. Mais kon moom ñaan rek la koy tëjee, te mooy day ñaan Yàlla labal ñu ci géej gi jàkkaarloo Yàlla. Nit ñi mujj di naan ci baraade yëg ne Yàlla rek am, ba dootuñu waxtaanee lu dul Yàlla, dootuñu dégg lu dul li ñu dégg du mu bàyyi ko ci moom, dootuñu gis lu dul Yàlla. Nee na Limaamu Suyuti tudd na toxalee ko jëlee ci sëñ bi Baawuti ne dëppoo ne ñun lii ñu nekk benn iltifaat la. Iltifaat waxoon naa la mooy di wax ak mel ni ku wax ak ku fàdd ba yàgg nga teewal ko, wala ngay wax ak moom mu mel ni ku teew ba yàgg nga fàddloo ko, mel ni nekku fi. Waaye lim ne benn la, nee na loolu am nañu ci d'accord. Zamakhshari ak ña ko topp ñoom dañ ne liltifaat du loolu. Liltifaat mooy li nga doon wax wuuteeg na nga doon waxee bu njëkk. Ñoom dañ ne su fekkee ne ci alhamdulilah dañu nattale woon ne xuulu wax leen alhamdulilah, xam nga am nañu ñoo leen di firee Fatiha. Yàlla day jàngale ni ngay sante, booy firi Fatiha doo ne alhamdulilah cant da nga naan Yàlla nee na su ngeen ñu bëggee sant wax leen alhamdulilah. Bu boobaa su dee loolu nga nattale woon, kon ñaari iltifaat moo am. Ndax bu dee xuuloo leen waxoon, xuuloo ki nga ko waxal yaa ngi jàkkaarloog moom.
Bàyyi fi loolu dem ci alhamdulilah, léegi dellu nga ci mel ni dafa fàddu. Kon jóge nga ci wax ak koo jàkkaar la woon dem ci wax ak koo xam ne nekk. Moo tax mu ne benn iltifaat bi mi ngi nekk ci baatu allahu bi nga xam ne cosaanam ginnaaw dañ ne xuuloo dañu waroon wax alhamdu, sant laka ñeel na la yow Yàlla. Ñu bàyyi fi laka ji ne lillahi, lillahi ismu zahir day taxaw taxawaayu ku fàddu. Li tax ñu waroon wax alhamdulilah laka cant ñeel na la, ndax boobu bi ñu wax ak Yàlla, Yàlla mi ngi teew, ndax moo ñu jox ndigal ci ne wax leen, boobu mi ngi wax ak ñun. Kon ñun bu ñu koy wax baat bi alhamdulilah laka leen ko doon wax. Moo tax iltifaat bu njëkk boobu nekk, bu ñaareel baa ngi nekk ci iyaaka ni ñu leen ko leerale woon, ndax dafa ñëw ci façon bu bokkul ak nañ doon waxee, te mooy dañ doon wax ak ku fi nekkul ba yàgg ñu indi teewal ko. Su fekkee nag ne nattale woo xuuloo jooju su commencé alhamdulilah, du tee ba léegi alhamdulilah am na beneen iltifaat, ndax yaa ngi jógee ci ku doon wax ak boppam ba yàgg mu dem di wax ak ku fàddu. Nga ne loolu lu mu amee, mu ne ndax Yàlla njëkkoon sant boppam, boobu Yàlla boppam lay waxal, alhamdulilah lazi ibtada bi hamdi nafsi qabla yahmadu hamid. Taaj maa ci xutba jumaa bi ne maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne sant na boppam te booba kenn santagu ko, ndax booba kenn amul ba di ko sant. Kon ba Yàlla sant boppam ku mu doon waxal boppam. Kon su fekkee dafa sant boppam ba noppi soog ñu joxaat cant gi, kon moom bàyyeekoo na ci cadre bi mu doon wax ak boppam, léegi indi cadre ñun ñuy wax ak moom te fekk jàpp ne nekku fi mu fàddu. Nee te su boobaa nag iltifaat du am ci iyyaka na'budu ji, ndax foofa da nga fay nattale xuuloo ñële ña nga nattaloon xuuloo ci alhamdu, ñii ñoom dañ ñëw ba ci iyyaka na'budu ñu nattale fi xuuloo wax leen iyyaka na'budu. Loolu nag Zamakhshari ak Sakaaki ñooñu ay fóore bayaan, bayaan mooy éloquence ci tubaab. Ñoom dañu wax ne benn ñaari iltifaat am ci, wala sax ñoom ñu ne iltifaat far amul ci wax ji, lépp nekk faate li nga doon wax yaa ngi jàkkaarloo sa borom. Nee na am nañu dem ba wax ne ñett sax am na ci, waaye li ñuy siiwee nag majorité bi ñoom du ñu nattale xuuloo iyyaka na'budu. Ñoom li ñuy faral di nattale mooy xuuloo wax leen ci alhamdu, boobaa benn iltifaat moo fi am, te kon day dëggal wax bu njëkk bi. Bu ko defee waxu Zamakhshari bi neen li ñu wax ne ci way wii ñu wax nag ne ñetti iltifaat ci am, loolu day dàqu wax boo xam ne la nee na kooku jarul sax lijjanti. Mu am beneen gëstu bu ci am, ñu ne waaw bi Yàlla waxee iyyaka na'budu, lu tax mu baamuwaat wa iyyaka nasta'in, mu waxoon rek iyyaka na'budu wa nasta'inu, baamu biñ baamu iyyaka bi. Ñu ne dañ ko def ngir wane ne sàkku bi ngay sàkku ndimbal ci Yàlla kooku à part la, da ngay ber jaamu fële ber sàkku ndimbal fële. Ndax su waxoon iyyaka na'budu wa nasta'inu day mel ni dafay wax ne mi ngi mën na sàkku ndimbal ci koo xam ne ci lu muy ràññeel ci kan lay sàkku ndimbal. Waaw, su ne woon iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kon nasta'inu ji mën na am mu sàkk, kon na'budu rek, na'budu ji rek moo tënku ci Yàlla, waaye nasta'inu ji leeralul ci ku muy sàkkoo ndimbal. Ndax su yemoon ci benn iyyaka rek mën na am muy jéem a jage lu Yàlla, du mën a nekk lu dul nga boole ñaar yi. Te ne fekk loolu amul, nit mën na jege Yàlla fekk bi muy jaamu Yàlla boobu moom àggul ci maqaama dimbali ko Yàlla, dafa yaakaaroon ne moom mooy kër këril boppam, ci biir kër kër gi Yàlla yërëm ko xamal ko mbir yi. Mel ni Baba Caani mi ngi gis ci xalwa la amee li mu am, te boobu xalwa yi lasraar aajo addina la dugalu nit faram fàtte. Te bu fekkoon baa mun iyaaka ji day mel ni foog nga boole ñaari yëf yi soog a taxaw. Am na ñu ne boole na ñaari iyaaka yi ngir feddali. Waaw, arab danay wax ne daaru bayna zaydin wa amrin, xam nga loolu mooy cosaan, benn bayna bi rek nga boole ko ñaari nit. Mais léeg-léeg ñu ne bayna zaydin baa mu waat bayna wa bayna amrin, boobaa dafa ñëw ngir feddali. Su fekkee defuñ ko muy complément direct ci beneen verbe, moo pour beneen verbe. Nee na iyaaka ñaareel bi ci laaye ji complément direct la ci nasta'inu, kon dafay ñëw di feddali. Am ñu ne déet, dafa ñëw di ñu jàngal nan leen di beesalaatee fàttaliku Yàlla ci aajo bu nekk. Yàlla aajo bu nekk da nga ko war a fàttalikuwaat avant ngay waxaat aajo bi. Doo boole ñaari aajo tudd Yàlla benn yoon, kon day mel ne aajo yi ñoo la gën a ñor. Tudd na jaamu gi avant mu tudd jaamu gi tudd na Yàlla, tudd na sàkku ndimbal ci Yàlla avant mu tudd sàkku ndimbal tuddaat na Yàlla. Loolu mooy wane ne Yàlla moo la gën a ñor, lu mu mën doon moom nga gisit njëkk ngay gis leneen. Waaye borom saraa bi nag nee moom it am na dégg ko ci Yàlla, déggal moom itam. Dañu bëgg a wane ne jaamu Yàlla fa muy ajoo ci Yàlla bokkul ak sàkku ndimbal fa muy ajoo ci Yàlla. Yàlla ay ministère yi ministère la, ministère jaamu Yàlla dafa am li nga wax affaire religieuse, ministère sàkku ndimbal njaboot ak xawma enfant ak yooyu ngeen di wax. Noonu moo amee seen gouvernement zahir yi, noonu la amee ci pied Yàlla ba. Te su waxoon iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin day mel ni benn ministère la, te ku ne xam ne ne ñaari ministère yooyu bokkuñu.
Moo tax nag nee na nit faaw balaa mën a sàkku ndigal ndimbal faaw mu am melokaan boo xam ne mooy nekk ci diggante bi ngam ngay melowoo di sàkku soog mën a sàkku ndimbal, te mooy jaamu gi. Moo tax gis nga jiitu loon jaamu gi. Waaw, te jaamu nag moom nee na amul aajo intermédiaire, jaamu sa diggante sa borom direct la. Ñàkk bokk ministère yi ñàkk bokk nag moo tax ñu baamu yaakaar ngir junj. Gëstu juróom-benneel bi mooy secret li tax ndimbal li wutalu ko limite. Xam nga waxul ne ñi ngi sàkku ndimbal ci yow ci jaamu Yàlla gi, ko boyal loon rek. Dañu bëgg mu làmb lépp loo xam ne nit dana ci sàkku ndimbal. Ñu ngi sàkku ndimbal ci yow ci jaamu Yàlla gi, ci liggéey bi, ci xalaat, ci lu nekk. Ngi mel ni arab bu ne diw day joxe te leeralul ndax day joxe xaalis wala xam-xam, day wane ne dana joxe xaalis, joxe xam-xam, joxe lu ñuy joxe rek dana ko joxe. Am na ñu ne nag ah déet boyaluñ ko, dafa am dañ ko tënk, waaye li ko tënk dafa nëbbatu ci jaamu Yàlla gi dong dong leen di sàkku ndimbal, ndax loolu rek mooy li am solo, moo tax ñu bind ñu. Te loolu neen solo jëlee ci ki nga xam ne mooy fii katu Alxuraan bu mag bi di Ibn Abbas radiyallahu ta'ala yonent ñaanaloon ko. Nee na su fekkee da nga wane ne dañuy sàkku ndimbal ci lu nekk, même booy wax ndimbalu Yàlla mooy tax nga mën a wax, booy déglu ndimbalu Yàlla mooy tax nga mën a dégg, tey dellu ci laa hawla wala quwwata illa billah, wane nga ne yow mënoo déglu, mënoo def dara, lépp Yàlla moo am doole, moo am kàttan, mooy wane ne si lépp jébbal nga ko Yàlla, toog bàyyi lépp lu moom. Moo tax nag wax ne tënkuwul fenn, dañ ko boyal, moo gën a Yàlla ci maqaama jaamu Yàlla. Moo tax bay wi loolu la lëngal. Borom kasaaf nag moom daf ko tënk, nee na li gën a rafet daal mooy ñu ne ndimbal li liñ ci jublu dimbali ko Yàlla mu dëppale ñu ci ñu mën a joxe jaamu Yàlla gi ni mu ko diglee. Bu boobaa nag wax ji ci kanam muy ihdina siraatal mustaqim dafay ñëw ngir leeral ndimbal li fuñ ko soxlaa dëgg-dëgg. Mu mel ni bi nga ne Yàlla dimb dañuy yow rek ne di dimbali ko, dafa ne nu ma lay dimbale loo bëgg, nga ne ko ihdina siraatal mustaqim. Nee na loolu moo gën a rafet ngir wax ji mën a jokkaloo nekk benn buub, nga xam ne da nga boo jàppee ci cat li da nga mën a jot cat la ci des. Nee na bu boobaa jagleel gi ñu ko jagleel jaamu Yàlla dañuy wane ne jaamu Yàlla ni mu soxla ndimbal, lim la sant da nga ko delloowaat Yàlla ni salaatu ala nabi bañ la ko santee mënoo ko woon, ndax yonent bi tiim na la tiim boo xam ne mënoo àgg ci moom ba di ko jullee, nga wéer ko Yàlla mi ko man. Jaamu Yàlla yëpp it mënoo ci dara, nga delloowaat ko Yàlla, ndax Yàlla ni mu bindee bakkan lu bon rek la bëgg. Inna nafsa la amaaratun bisu. Ba noppi Yàlla ne la yow bul def lu bon, del def lu baax, te bakkan moom lu bon rek lay digle. Moo tax Yàlla teg ci ne illa ma rahima rabbi, lu dul bakkan boo xam ne sama borom yërëm na ko, ay nga delloo ko. Moo tax ba mu njëkki tudd iyyaka na'budu, bu tegaatee iyyaka nasta'iin rek ci leen di xam ne même bu fekkee ndimbal li fu nekk nga ko sàkku, rawatina ak ci jaamu Yàlla la. Loolu leer na. Ñu wax nag ne dañu déedéet buñu bëgguñ ko ko tënk, ñeen ñooñu dañu bëgg a wane ne jullit nekk yoo léppam jaamu Yàlla la. Looy def rek même lekk bu la Yàlla dimbali xam nga du rees maar di taal, daa mën a lekk. Da ngay mujj dem nekk yoo xam ne jaamu Yàlla ne yemul ci julli ak lépp, moo julli léppam jaamu Yàlla la nekk. Ndax nee na saar wi ni ko Yàlla tuddee ak yonent bi muy ndey Alxuraan moo lay xamal ne nga wax ne dafa matale moo ëpp doole, ndax mu làmb mboole maanaa yi ba ci liggéey bi ngay liggéey ci àddina yaa ngi ciy sàkku ndimbalu Yàlla. Nee na ndax ku ne xam ne jottali ko sa jaamu Yàlla bu mën a doon pour am li ngay wut, da nga ciy làmbaale lépp. Moom la sëriñ bi daal bu ñuy wasifa mooy booy wasifa da ngeen ciy dugal àddina ak àllaaxira ak lépp attan na ko. Te wasifa li muy am doole jullee ko ëpp doole. Waaw, loolu it fokk ñu jàpp yi tarixa yi xam ko ñu bëri dañ waaw. Julli loo ci doxañ mooy mu yóbbaale ko. Su ko defee Yàlla dëppale la ak moom ci njëlbéen gi, loolu moo gën. Nee na nga jàpp ne rek tawfiix kese kese la, da nga koy dugal ci lépp loo xam ne ni dana ci sàkku ndimbal. Su ko defee dana dëppoo siraatul mustaqim bi ci kanam, ndax siraatul mustaqim yaatu na yaatu boo xam ne nee na moo gën a yaatu jaamu Yàlla yi. Ba ci xalaat sax nit dana xalaat xalaat boo xam ne dafa koy dévier aslëf, parce que yaa ngi ci biir jikko yi sax dafa am extrémité. Fokk dañu bëgg toujours ngay nekk ci juste milieu bi, même ci wàllu politique, ci wàllu jëflante, même sëy ménage yi ci kër yi, sëy yi ak leneen loolu moom ci mbiri diine yi, ba ci mucc ci tartaru bàmmeel ak barzak ak pang ba. Pang ba mooy ñu dajale ñu war ñu yóbbu ca fa ñu daje ci bis penc. Ba ci siraat sax nga jaar ci juste milieu bi yaa ngi koy ñaan, gis nga même moo bi moo ñëwaat siraat. Te siraat boo pante tuuti rek mar di taali daanu, ndax moo gën a sew cunkóor.
Cunkoor mooy kawari fas yooyu.
Waaw, gën a sew cunkoor boobu ci ku jaamuwul Yàlla wala ku Yàlla nangulul la wala ñëpp rek.
Ah waaw, Lépp ci problème bi nga nekkul foofu. Problème bi bu la Yàlla bëggee musal lu mu sew sew nga jàll. Am nañu ne nag boo nekkee jullit dañ koy day mel ni dafa yaatu ci yow, waaye yooyu moom Yàlla bu bëggee nga daanu moom mu yaatoo mu sew yow, bu bëggee nga mucc mu yaatoo mu sew yow.
Lépp daal ci Yàlla la nekk.
Ak balance ba it am na siraatul mustaqim bu ñu peese jëf, balance bi nekk juste milieu ba ci mucc ci safara ba ci àgg ca kër ga ngay sax maar di taali, moo xam aj safara la wala àjjana, nga dem ba texe ci daraja yu kaw yooyu yëpp bu ci ne am na ci ihdina siraatal mustaqim. Yàlla bu la wanul yoon wi, parce que ñi dem àjjana, àjjana kenn du la wan yoon, yaay dem ba xam sa néeg, xam numéro kër ga yëpp, loolu yëpp moom moo la gindi ci yoon wu jub. Te yii ñu fi tudd yëpp nag dafa aajo ndimbalu Yàlla ak ngëneelam. Maar di taali yoonu cànkute it yi nga xam ne muslu neen ci, te mooy ñi nga fexe ba Yàlla ñaan Yàlla mu boole la ci ñi nga xam ne jéppiwu leen, sànju leen, merewu leen, sànkuwuñu. Nee na yoonu cànkute it amul limite, amul fu mu yem, lu nekk nit sànko na ci. Am na benn sëñ daara ci Saalum dafa xëy gas yére yëpp suul, alxamis lay julli jumaa. Waaw, loolu am na fi te kooku ñi ko ñeme woon ci xam-xam bariwul. Ñu sànkoo na ci jaamu Yàlla, ñu sànkoo na ci alal, yoonu sànku yi daal ne amul.
Jaamu Yàlla
Yaa deet jaamu Yàlla naat bu dem rek. Nee na alxuraan rek mooy dëgg, firi téere fiq yëpp moom maa di taali di firi alxuraan nu ko neex nag, te nit ñi kat boole ci ragal ko. Ah yéen nag yéen a ngi bëgg sàgg, man de 5 minute laa ko may ñaan de waaw fu tasee 5 minute rek dee na nag léegi. Te Nabi bu Sàll mayoon na ko doom, waaye ba mu gisee muy controversé ba nag la ko nangu mu doon sëriñam. Nee na ci dimbali ko gi nga dimbali ko Yàlla nag, yoon yooyu li ñuy bëri bëri Yàlla mën la ci musal. Waaw, nit dana sànku ba noppi du yëg ne sànku na, moo ëpp ci nit ñi. Waaw, boobu laa laaj du ma ne woon ñëpp mosul gis boppam, boo gisee sa bopp loo bëri bëri xam-xam sànku. Nee na kon nag leer na nañu ne li ñu namm ci jaamu Yàlla ci iyyaaka na'budu mooy jëmmi jaamu Yàlla ak la ca aju yëpp, ak la nga xam ne balaa jaamu Yàlla gi am mu taxaw. Kon nag boo ko seetloo nee na ndimbal li booy ba nga yaatal ko mu matale rek. Wax bi mu wàcc kanam ne ana am ta alayhim it dafa boyal, tuddul ba léegi complément bi mafool bi indiwu ko. Ana am ta lan la xéewale tudd ko, la tax ndax xéewale foofa dafa matale lamb bépp xeeti xéewal. Moo tax nee na ñi koy jéem a tënk ndimbal li ak dëppale gi ci joxe jaamu Yàlla gi, su ko defee kon atte dimbali ko ci leneen day manqué. Kon na nga bàyyi ko matale ci saar bu toll ni ñu ne mooy ndeyu téere bi, loolu daal moo ëpp doole. Ñëw na ci Buxaari ñu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne wax na moom yonent bi Ibn Abbas ne ko sooy dimbanikoo na nga dimbanikoo Yàlla, tënku ko fenn, sooy dimbaniku ci lu mu mën a doon na nga dimbanikoo Yàlla, wala xam ne matale gi. Nee na mën naa am Ibn Abbas foofu nag la waxee ci laaya ji ne suñu waxee ne loolu moo sax ci moom ne dafa nangu ne dafa matale ci lu nekk, loolu la xel di gën a nangu. Képp ku dimbanikoo leneen lu dul Yàlla nag ci problème bu mu mën a doon wala lu motul problème sax, nee na fekk nga lu néew nga jàpp ne dafa duuf, yaa ngi nax sa bopp. Fekk nga fo amul tàkk-tàkk, xam nga xal balaa ngaa nekk di ko pour mu gën a tàkk day fekk mu commencé tàkk, wala xal bu tàkk lu xéew nii yaa ngi sonal sa bopp. Mu ne kooku def loolu teewul mu dimbali ko Yàlla mi nga xam ne mooy aji woomal ji daa ji màgg ji. Nan la nit sax di sàkkoo ci keneen ku dul Yàlla, teg ñoom ñëpp ki sàkkoo ki mu sàkko ci moom ne dañu aajowoo suñu borom. Nee na sax moom gis na ne ki am aajo dem di ko sàkko ci keneen loolu ak ndese la bu bàyyi ko ci xalaatam ak riir bu bàyyi ko ci xelam. Nee na gis neen ñu bëri dem di sàkko tedd nga ci ku dul Yàlla, waaye mujjewuñ fenn loolu torox. Ñu dem di sàkku koom ci keneen ku dul Yàlla, mujjewuñ fenn loolu ñàkk. Am ñu doon jéem a yëkkati ko dañu faru daanu ginnaaw wutuñ ko woon ci Yàlla. Moo tax benn waykat ne ko yow ci Yàlla dong dong bu ma takkee sama gawar yi ci yow laa koy takk jëmee, ndax mébétuma kenn kenn ko dul yow, ndax nit bu mébétee keneen ko dul yow nee na la mu doon wut day sooy, dafay perte. Sama cofeel yëpp jël naa ko sànq ko ci yow, ndax keneen ku jël cofeel def ko ci keneen ku dul yow, cofeel boobu yàq na ko. Bañ naa ko bi du ma waxtaanee keneen ku dul yow, ndax keneen ku waxtaanee keneen ku dul yow fokk la muy wax nekk ay fen. Boo taggee nit ne ko yaa tabee, nee na fen nga, Yàlla doo nga tabee ba yëpp jeex. Wari bu ñu jànkate alxuraan ñu Ubayd ibn Umayr Laysi ak Zayd ak Yaxya ibn Wasaab ak Naqa'i, ñoom ni'budu leen jàng, waaye nag loolu kenn du ko jullee de. Dagan na ci mooy jàng nag kon jàngale xam-xam, dagan na nuun bi nga maas ko ci suuf ne ni'budu ni'budu, ndax loolu lakk yi ni giir bu ñuy wax Xays la ak Tamim ak Asad ak Rabia ak Huzayl. Arab yi dañu bëri ay giir, ngeen gisee wolof yi Saalum Saalum, Jolof Jolof, Waalo Waalo. Nee na loolu règle générale la buñ tëral, xaraf yi nga xam ne ñooy wane ne verbe bi futur la Wala présent la, dagan na nga maas ko ci kaw, dagan na nga maas nasta'iinu, dagan na nga ne nista'iinu. Waaye nag bu dee ci alxuraan, bu fekkee du bokkul ci juróom-ñaari jàngi ni, doo ko sañu jullee, boo ko jullee sa julli day yàqu. Yaa rek, bu dee yaa nag duñ nangu nga maas ko noonu, ndax yaa ak kasra ñooy ànd. Boo boolee yaa ak maas ko ci suuf day diis diisaay boo xam ne du baax. Ànd ak loolu yëpp sax am na ñuy dem ba wax ne dagan na nga maas yaa boobu nga maas ko kasra su fekkee ne lettre arab yi ba lettre yi baat boobu dafa commencé waaw, lu mel ni wajile bi firi jàq na, tiit na, féri féri na, bu futur bi ñëwee wajile passé la nga ni yii jëlu. Ñenn ñi jàng neen sax ya'lamuuna, nee na ku ñëw Xasan ak Mutawakkil Abu Muhallaf ñoom jàng neen yubadu, iyyaka yubadu. Waaye nag nee na boobu njàng-njàng mu tumuranke la. Jëlee nañ ci ñenn waa Màkka ñu jàng naabud sukkoon deel bi, bañ a wax naabudu ne naabud. Waaye daal majorité bi ñoom liñ jàng mooy li ngeen xam rek naabudu, ndax mooy langue waa Hijaaz fi yonent bi dëkk, ca langage boobu moo gën a éloquent ci langue yëpp ci biir arab yi. Moo tax bu ñu werante waan ci kanam yi dañuy jël si waat ci langue Quraysh. Nee na ihdina, yàlla na nga ñu gindi yow suñu borom, siraata pont bascule al mustaqima ba aji coowooral, mooy lu jub xooj. Yéen a ko jàngoon seen kii yooyu, yoon wi gën a jub ki ngeen waxoon mu gën a gàtt. D'accord, loolu nga moo tax mu ngoog. Nee na gindi nag buñ ko waxee mooy ngay womb nit ànd ak ñewent, bañ ko bousculer, bañ ko gëdd, bañ ko def dara. Ñu bëgg yàlla, waa ji wax ne yàlla nañu yàlla fóot te bu ñu fekkee. Nee na léeg-léeg ñu wax yàlla ñu gindi mooy yàlla ñu wommat dox ndànk, xale buy jàng dox, xam nga boo gaawatoo rek mu daanu. Noonu yàlla jàppee xale bi ñu wommat ndànk ndànk ñu teg ci yoon bi. Moo tax léeg-léeg sax gindi ci boppam ñu tuddee ko ñeewent, mooy def ndànk. Waxu suñu borom faduhumu ila siraatil jahim nag foofu yàlla daf leen reetaan kuy jëm safara nga jëf employé baati gindi boo fa moom yàlla ñu ne daf leen reetaan, ndax baatu gindi buñ ko waxee lu cëpp ci lu baax lu jëm. Mi ngi mel ne rek li yàlla wax yéeféer yi fa basharnaahum ñi bégal leen bi azabin ci mbugal alimin bu métti. Mbugal xam nga kenn du ko bégalee nit. Arab nag dana wax ne diw gindi naa ko mu jalgate ak laam hadaaw li kaza, mu jalgatee li, wala nga ne hadaaw gindi na ko ila kaza, comme ni ngeen jàng ci salaatul fatih wal haadi ila siratika al mustaqim, ilaa la wax. Waaye fii ci Fatiha nag andiwul laam andiwul ilaa. Léegi ihdina ji da ko wutal ñaari complément. Ñun ñooy complément bu njëkk bi, ñun yàlla ñu gindi. Deuxième complément bi nga gindi ñu ci yoon wi nga xam ne moo jub xocc. Moo tax dina ñëw saa mu ànd ak laam, saa mu ànd ak comme ni mu ñëwee fii ci Fatiha. Wax na ci beneen aaya ne wallazina jaahadu fiina lanahdiyannahum subulana, ñi nga xam ne dañuy daj coono bu nekk ngir man yàlla danaa leen gindi moos ci samay yoon yi. Foofu it ñaari complément la ko wutal. Léeg-léeg verbe bi ñëw ci arab am ñaari complément. Ñenn ñi déedéet lam bi dañ ko asaf rek li subulina, mu dindi lam bi wala ila subulina. Lu dul nag nga xam ne da nga namm ne jaahadoo liñ ci namm mooy dootoo ko firee daj coono, waaye da nga naan ñi nga xam ne namm neen. Am nañu leen bu boobaa nag nga koy soog a sañ a firee noonu. Wala boog nga ne dañu namm am ay martaba yu kawe, yàlla ne la neex di moom namm naa ñu am martaba yu kawe fii subulina ci suñu yoon yi. Ci nee na foofu nag la ñenn ñi boole maanaa yooyu yëpp nekk ci baatu gindi, te mooy kettal la, indiqué la, indication boo xam ne day ànd ak finesse, ànd ak jàppandal, ànd ak ndànk, ba keroog ngay miinal sa bopp ni ki booy jàngal nit oto noonu nga koy jàngalee ba. Moo tax ñëw na ci xadis ne ku jëfee li nga xam yàlla dana la doon loo xam-xam loo xamuloon. Loolu bokk na ci gindi gim lay gindi ndànk-ndànk, ngay yëg étape par étape. Am na ñu wax ne dañu li ñu ñaan mooy yàlla woon ñu dëgg dëgg na ñun di jëfandikoo jaamu yàlla, ndax jàng ko nii ci téere rek doyul. Même gis nit pratique nii rek am na yeneen yu nekk ci biir, ndax de gis nga ci xutba ba mu ne yonent bu doon julli dañ doon dégg dënnam bi di bax ni kaw biir di baxee. Loolu soo bokkul ci ñi yàlla yi doo xam nu ñuy def ba àgg foofu. Nga ñaan yàlla gindi la ba nga xam loolu nu muy demee. Tettal bi mu lay tettal nag ndax daañ ci bàyyi xel ne feeg àggale wala duñ ko tuddee gindi. Xam nga léeg-léeg nit la woon kër ba yàgg mu joxañ na la, kooku xam nga àggul. Léeg-léeg nga gis ku laa biir far ba àgg. Ñun nag bi ñuy ñaan yàlla mooy mu yóbbu ñu bañ àgg.
Nee na moo tax borom xam-xam yi vocabulaire yi wuutee leen ci ndax boo ne ihdina faw waa ji àgg wala mën na ñàkk àgg. Ñenn ñi moo dañ ne mooy tettal boo xam ne daf lay àggale. Ñenn ñi ne déedéet, mën na bañ a àgg waaye dana la tettal ne nii boo ko wàccul da nga àgg. Am ñu ne bu amee ñaari complément bu boobaa lay soog a firi ne da nga àgg, moo tax fàttee ñëw saa mu andi ilaa def ñaari complément. Gindi nag nee na duñu ko wéer ci ku dul Yàlla, su fekkee rek la nga jublu ci gindi bi mooy xaqiqa bi. Ne daañ ko wéer ci yonent bi, dana ñëw wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim, dana ñëw feneen mu wax ne alquran dana gindee. Su fekkee dafa jalgatee laam nag bu Yàlla suñ ko waxee mooy ki lay womat ba nga àgg, kooku moom Yàllaa ko man. Mais bu dee pour indiquer le nii rek yonent daf koy def, alquran daf koy def. Moo tax boobaa day jalgatee laam di jalgatee ilaa. Gis nga moo tax salaatul fatiha comme yonent la doon tagg foofu waxeewul ni fatiha waxee, dafa indi ilaa wala haadi, yonent daf lay indiquer ne la gis nga ilaa vers yoon waa nga ne lee comme ni tableau di indiquer. Bu boobaa li gindi di wan mooy waa ji wan na la yoon wi. Moo tax nag bu fekkee pour indiquer rek la alquran Yàlla dana wax ne day gindi, inna hadha alquran yahdi lillati hiya aqwam, foofu laam la jalgatee. Bu dee pour indiquer rek la dañ ko wax ci yonent bi, moo tax Yàlla ne wa innaka la tahdi, gis nga foofu ilaa la jëfandikoo waat. Waaye fii bi ngay wax ak Yàlla ci fatiha andi wa ilaa, ndax Yàlla moom daf la yóbbu ba nga àgg, moom rek moo mën. Waaye nag nee na xalaat yi fi ñëw yëpp nag teewul man nit mën na ci werante. Lu tax mooy gis neen fu Yàlla wax ne wa amma samuudu fa hadaynaahu, gis Samud ñun de gindi neen leen. Foofu gindi boo ko firiwaat problème day am, ndax Samud safara ngeen jëm, ay nit safara, te Yàlla ne gindi naa leen. Kon nag du fu ñu employé gindi mu jëm ci Yàlla rek nga ne mooy yóbbu na ko ba mu àgg. Waaw, waaye nag gaa yi la mën neen tontu ndax fii amul ñaari complément, gindi naa leen rek la waxul ne siraatal mustaqim. Fekk fii gindi naa leen mooy wan naa leen yoonu njub. Ñoom seen mbon fasta boo ñu tànn alama ngumba alal uda ci njub. Nee na am na nag ñoo xam ne ba leen firi mi réere dañ ko doon jéem a firi ne waaw Yàlla bi mu leen gindee sax àggoon neen, waaye ñoom ci seen bopp ñoo tàbbiwaat ci réer murtad ginnaaw ba ñu àggee. Nee na waaye loolu boo seetee li ci firi Alxuraan ak taarix du nangu, ndax mosuñu gis waa Samud fu ñu juboo fu ñu jubee ba yàgg ñu dëpp déedéet. Te nit Yàlla yi xam dëgg-dëgg dañ ne kenn du àgg ci pay ba di yàqule waat, koo gis mu yàqule rek ci yoon wi la yàqule, waaye àgg ba noppi dëppaat ba man caa xaar yéen la yaakaar yemul jufu ku mos lem doo xaw ma ni yàppi. Ndax alquran nee na ak histoire li mu jàngale mooy li ëpp ci nit yi Samud yi moo suñu meloo ngëm Yàlla sax ba yàqule far. Ndax wa maa amana min qawmi illa qalilun, ñu néew gëmoon ci nitam, te ña ca jotoon a gëm it jotuñu yàqule. Li ñu jàngale ci alquran ñooñu dañu continuer ci seen gëm, murtaduñu. Mais moo tax ñu mos ci wàllu Yàlla bu ñu yëree wax yi ñooñu doon ko jéem a firi te mu réer leen ci saa si, mos giñ mos ci Yàlla mooy tax ñu du ñu nangu wax jooju. Waaw, loolu am. Bu ñaareel bi mooy waxu yonent, waxu Yàlla bi mu wax yonent bi daf koy delloo, mooy innaka la tahdi man ahbabta, yow mënuloo gindi ku la neex. Nga foofu gindi du gindi bañ doon wax wa innaka la tahdi ila siraat, gindi bi Yàlla gindi jaam forcé ko par force mu gëm, xam nga léeg-léeg Yàlla def ko nit, loolu la yonent mënul bind xol, bind ngëm ñu ci xol nit ñi, loolu Yàllaa koy def, waaye wan la yoon wi nag boobu yonent mën.
Waaye bind ci ñett ñi rek la yem, yi di ko def.
Ah déet, wali mooy yonent di yow def.
Waaw,
Waaw, loolu dama wala ci leen bi li ñuy wax nag ci ne dafa taxaw taxawaay ma ramayta iz ramayta walaakinna Allaaha ramee, nga xam ne loolu philosophie la ci ñoom ñi jàng loolu. Sànni woo sànni nga xam ne day mel ni contradiction, ndax yonent biñ taxawee Badar nga ko Yàlla xam ne dafa tibb ci suuf si jàng li muy jàng sànni pepp suuf bu ne am ci bëti kum dugg ci yéefe yi, kum dugg ci sa bët dee nga keroog. Yàlla nag di ko xamal ne ko sànni boobu du sànni bu ordinaire, ndax xam nga ne nit sànni benn pepp suuf bu ne dem dugg ci bëti nit, dugg googu sabab mu dee, Yàlla ne ko moo tax sànni wuloo jamono ba nga sànni, yaa sànni nii ci zahir mais en réalité sànni woo, man maa ci dugg. Moo tax mu far ko leeral ne walaakinna Allaaha ramee, li fi nekk Yàlla moo sànni. Moo tax Yàlla li mu wax yonent bi du ku la neex rek nga won ko yoon wi, balaa ngaa mën wan kenn yoon wi nee na man mu ni ama man Yàlla nee na, waaye pour bu firi daf indil coono rek. Bu ñetteel bi mooy ñiy gëstu affaire vocabulaire duñu d'accord ak yow ci loolu, ndax dañu lay indil lu wuuteeg moom. Ñi wax ne bu fekkee ne dafa jalgati, maanaam dafa am complément direct, kenn du ko wéer lu dul ci Yàlla. Nee na wax jooju dàqu na, ndax Yàlla nettal ne ci maam Ibrahima mu ne yaa abati inni qad jaani min al ilmi ma lam yaatika fattabi'ni ahdika siratan sawiya. Te foofu am na ñaari complément, te taxul baay bi gindeeku ndax dafa bàyyi dem bàyyi Wér na ne ko man mi ci dëgg de dikkal na ma ci xam-xam loo xam ne dikkalu la yow bàyyi. Nang ma topp ma gindi la yoon wu jub xocc. Te wax na ko mu am ñaari complément. Nang ma topp ma gindi la yow bàyyi muy benn, yoon wu jub xocc muy ñaar, te taxul mu gindeeku. Kon nag bu ñu wax rek ne fu baatu ginde amee ñaari complément mooy faaw mu àggale la, waaye foofu am na farañ fàcce Yàlla ak ma Ibrahima bokk. Nee na ak lim nettali ca waaja nga xam ne moo bokkoon ci nit Firawna te gëm, mooy menuisier ba daajal yonte Yàlla Muusaa kees gëm ko nëbbee ci biir kër Firawna la nekkoon tey nëbb nga moom nag.
Xam nga da nga waxoon ne sànq yoon wu ne ak coowar la siraat bi.
Waaw, déet, mustaqim mooy coow war siraat pont bascule bi nekk.
Bascule bi Sawiyan lu muy tekki?
Jub yemoo, yoon wi amul kii, xam nga yoon wi mën na jub xocc, mais léeg-léeg nga gis mu jóg ba yàgg mu wàcc.
Def montagne
Waaw, sawiyan nag moom dafa maas la, dégg nga. Mu ne yaa qawmi ittabi'uuni, na ngeen ma topp, ahdikum, ma gindi leen. Complément bu njëkk baa ngo yéen ma gindi leen sabila rashaadi, yoonu xippi, yoon wi àgg ba ne saawu saawu ba nee na.